Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yi mbokk yi seetaan Touba rajo Touba Monde bi TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balaq, di leen balaq fu ngeen mën di nekk. Di leen xamal ne tey jii ñu ngi fii ci Daaru Xudoos, fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, ñu naan ko Serigne Cheikh Bombali, ngir jébbale ziar bi nga xam ne moom lañ fi indi tey jii ci wàllu daayira bi nga xam ne fédération Nihmat Rabbil Alamin moo ko indi fii, ñu di ko demal bis at mu ne saa boo xam ne màggalug Tuubaa wees na. Tey nag ñu am mbégte di ci ànd ak kilifa yu bari. Gis nañ fi ñi nga xam ne ñoo fi représenté réew yu bari, ñu fi représenté Gabon, Guinée, Guinée Bissau, Allemagne, Italie, France, Angleterre, Portugal ak yeneen dëkk yi nga xam ne yëpp ñoo ngi ko fi ne. Gis nañ fi kilifa yu bari yi nga xam ne moo fi teew, moo tax ñu ànd tey jii fas yéene ànd ak yéen digte leen li nga xam ne mooy ziar bi nga xam ne annuel bi Nihmat Rabbil Alamin di def, te di ko defee fii ci kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina. Xam ngeen ne ginnaaw bi Yàlla dogalee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mu ñaan ko Serigne Ahmadou Mokhtar moo fi bàyyi ko woon, ci la ñu ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina mooy ki nga xam ne moo ko wutu, nekk tey xalifa bi nga xam ne mooy Serigne Cheikh Mouhamadou Moustapha, di xalifa Daaru Xudoos, waaye di nekk it xalifa ki nga xam ne mooy waa Guy Mbind. Ndax xam ngeen ne aada bi nga xam ne moo am fii mooy ku jiite Guy Mbind yaay jiite Daaru Xudoos, ku jiite Daaru Xudoos yaay jiite Guy Mbind. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ nekk fii tey leen di leen ko biral. En attendant sëñ bi di génn, ñu di ko siyaare, ndax xam ngeen ne tàkkusaan see tax day doog a julli tàkkusaan. Buñ noppee rek ci kanam tuuti rek, incha Allah, bu génnee danañ leen ko digtal siyaar bi. Ànd ci it nag Touba Monde bu TV, nga xam ne maanaam événement bu mel nii fu mu xawee rek dinañ ko fa gis. Di sant it jëwrinam, di sant it ki nga xam ne moo ànd ak moom, sëriñ Modou Mbaye Thiam, nga xam ne lépp lu ñuy liggéey dana ci jàpp te Yàlla rek tax. Kon ñu koy ñaanal mooy Yàlla defal ko gudd fan ak wér gu yaram. Xam naa ci kanam tuuti rek, incha Allah, bu mbooloo mi génnee, en attendant ñuy xool benn ci jëwrin yi nga xam ne ñoo fi ñëw rek, ñu fi seq ak ñoom waxtaan ba ci kanam ak jàmm. Incha Allah, sant yi ak jëwrin yi nga xam ne ñoo jiite fédération Nihmat Rabbil Alamin di ñëw jébale seen liggéey. Ñu ngi ak Serigne Kamal Dieng mi nga xam ne moo représenté waa France ci fédération Nihmat Rabbil Alamin, waaye représenté it waa France ci fédération Nihmat Rabbil Alamin bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la balu àq, di ñëw fii ci bis bi nga xam ne ci la ñuy ziare daayira bi nga xam ne mooy lañ njëkk a siyaare Serigne Cheikh Mbacke, gannaaw bi nga xamee ne Serigne Ahmadou Mokhtar, yal na Yàlla doole leeram, moom lañ ko joxoon daaw ca ren mu jóge fi. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di la bàyyi rek nga jot li nga xam ne comme da ngaa jóge France am ñoo fa teewal, ñoom it li ngeen leen war a jot li ci daayira bi.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare ñëpp ci turu daayira Daaru Xudoos bi nekk France yëpp. Di am mbégte ñëw dajeeg yéen fii ci kanam ku tedd kii di Cheikh Ahmadou Mbacké, xalifa Daaru Xudoos. Ñuy déglu ndigalam tey yeeslu ci kanamam bu baax a baax, tey ñaan lépp lu mu digal rek yal na Yàlla jox doole ak wërsëg wuñ ko mën a defee niñ ko bëggee. Waaw, ñu góorgóorlu ci baax. Xam naa nag moom buñ mënoon a def wax waxaale defaale waxtaan ci mbirum ndigal loolu ñu jotoon ba xam nuñ ci gën a dox soobuwaat dox, yaakaar naa ne dana ci baax lool, ndax ginnaaw Yàlla dogal na ñi fi réew yi fi daje bari na, kenn ku ci nekk lañ lu ñu wax.
Jërëjëf sëñ Kamal, moom it ki jóge France ànd ak ñi nga xam ne ñooy fédération, sëñ Cheikh Gaye mi nga xam ne moom it Italie la jóge, bokk ci fédération Ansaaru Diine, waaye it membre actif ci fédération Nihmat Rabbil Alamina. Moom itam ñu bàyyi ko rek comme jëwriñ sëñ Ahmad Dieng, moom it xëy na dafa am ngànt ba teewut. Yow mi nga xam ne it bokk nga ci kilifa yi teew, teewaaleel ko, xëy na da nga mën a yëkkati sa kaddu, yëkkawaateel ko kàddam gi nga xam ne moom la doon jëmale ci mbooloo mi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñoo ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di santaat Yàlla bu baax, wax alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla dogal na ziar bi yàgg nañ kaa teewe, bii mooy bi ñu njëkk a àndandoo ñëw di ko ziar yi Serigne Cheikh moom Serigne Mbacke Madina, ginnaaw bi mu taxawee taxawaayu magam ju baax ja Cheikh Ahmadul Muxtaar, yal na ko Yàlla dolli tawfeex, moom yal na ko fi Yàlla yàggal, ñu yàgg ñëw di ko ziare si, te li ñu def lépp mu nangul ñu ko. Li ñuy mën a wax rek du bari, mooy mbooloo mi yëpp teew nañ, muy Ansaaru Diin ak Nihmatu Rabbil Alamin benn la, menn mbooloo rek la, lépp Daaru Xuddoos la. Te ñun fa ñu nekk sax bu ñuy réunion, ñun sunu daayira benn daayira réunion lañ koy defee. Fii may taxaw di wax yéen ñi sama ginnaaw, ñii Ansaaru Diin Nihmatu Rabbil Alamin, loolu amu fa. Kon benn daayira bi rek la, Daaru Xuddoos la, ñun ñëpp ngi nii àndandoo.
Ñi nga xam ne accès gu ñu itam, dëkk bi dafa xaw a am ay jafe-jafe ci yoon yi ak yu demee noonu ak yitte yi, waaye ñi fi teew rek teewaale nañ ñëpp. Xanaa nag liñ ci sànni kàddu du bari, mooy sant bu baax rek, ñaan Yàlla defal ñu ñu fekkewaat ko at yu bëree bëri, bokk ko àndandoo, te Yàlla defal ñu ci lu kawe njort. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fii ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke mu Sëriñ Cheikh Bombali mu Sëriñ Mbacke Madina, di jébbale daayira bi nga xam ne ni leen ko waxee woon, ginnaaw bi nga xam ne Cheikh Ahmadul Makhtar moom lañ ko jébbaloon daaw. Ren nag suñu borom def la ko neex, ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Modou Moustapha, di doomi Sëriñ Mbacke Madina, di Sëriñ Cheikh Bombali, moom it ñu xam ko ci nitug diine, nitug lislaam, nitug it bëgg lu baax. Ñu ñëw fii tey moom it jébbal ko daayira bi. Ñu ngi ko jébbal nag, bala ñu jébbal daayira bi nag, am nañ ay kilifa yoo xam ne ku tudd daayira bi da nga leen tudd, ndax seen pasteef, ndax seen liggéey, ndax seen ngóora, ndax seen bëgg lu baax. Bokk na ci kilifa yi nga xam ne dañoo jóge ci réew yi ñëw, Sëriñ Cheikh Amar mi nga xam ne ma nga jóge ba États-Unis ñëw fi. Loolu it day wone rek ak feddali goo xam ne am na ko, ak bëgg goo xam ne bëgg na ko sëñ bi ak muraad. Sëñ bi, ñu ngi lay ziara, di la balaax, di la balaax, di ñëw it ci maanaam bés bi nga xam ne Yàlla day dogal saa bu ne nga fekk ko ren nga fekkeeti ko, muy cant ku baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Touba Monde TV ñi ngi leen di nuyu, mbokk taalibe yëpp, di leen ziyaare ci bés bi nga xamante ni at mu jot nii rek lañ koy taxawoo pour ziyaare kilifa gi, mooy xalifa Daaru Xuddoos. Noonu it moo tax ñu dajawaat fi di ko ñaanal Yàlla mu yàgg, Yàlla yàggal ko fi, ñu itam Yàlla yàggal fi, ñu yàgg ko fi fekk. Waaw, lii daal moom mooy Daaru Xuddoos, ni ma ko faral di waxee rek, maanaam kër la goo xam ni booy xool la nekk ci kilifa yi moo nekk ci taalibe yi. Li ñu xam mooy àndandoo, te duñu xëccoo, duñu xëccoo kilifteef, duñu xëccoo dara. Lu leen ñor daal mooy sëriñ bi, bu sëriñ bi wootee ñu ñëw. Loolu lañu mooy li nga xamante ni moom la ñuy jëflante. Waaye itam seen jëflante ci seen diggante itam jëflante bu rafet la, ndax kenn du ci xëccoo njiit, kenn xëccëw ci leen. Loolu nag jafe na, ca loolu moom la Yàlla def ci kër gi nga xamante ni ñu doy loolu lañu, waaye ñu mën a wax lu rafet lan, waaye loo leen dégg mukk ñu werante wala ñu wax loo xamante ni waruñu ko wax, lu dul li nga xamante ni rek lay doxal liggéey bi ak la koy rafetal. Loolu daal mooy li nga xamante ni ci la ñu nekk, ci la mboolem bokk taalibe yëpp nekk. Loolu nag jar na sant Yàlla, ndax mbooloo mu ànd ca déggoo jëfewut jafe na ci jamono ji. Kon nag bu ko Yàlla defee muy suñu mbokk taalibe yi nga xam ne ci Daaru Xudoos la bokk yëpp, daanaka système bi benn la. Ñi nekk Amérique ak ñi nekk France ak ñi nekk feneen, ñoom ñëpp benn système rek la, ñoo bokk nu ñuy doxe. Ndax noonu dafa barke bu Yàlla def ci biir kër gi la, ñëpp itam ci loolu rek la ñuy dund. Kon nag loolu rek moo ñu fi indiwaat. Ñi ngi ànd ak nag suñu magum taalibe mais Serigne Sidi Lo, nga xam ne mooy suñu mag bi, ak mboolem mbokk yi nga xamante yi jógee nañ Amérique yëpp. Daal loolu daal lii ma wax rek mooy seen jukko, ca jàpp naa itam ñëpp rek ñu ngi waa Daaru Xudoos yëpp, loolu rek mooy seen jukko. Kon nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg ci, ñu yàgg ko fee fekk. Yéen ñi nga xam ne yéenay taxaw liggéey bi itam ci liggéey di liggéey, yàlla na ko Yàlla barkeel. Kon daal fii lañ yemale kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, aleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf, di sant bu baax it ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati, jóge ba États-Unis fële ca Amérique, ñëw fii moom it ci jébbalu, te at mu ne it noonu la koy defee. Kon moom it ñi nga koy sant, ndax njiit bu jiitoo la muy wone rek moom la ñu mën a toppee ci moom. Comme li ngeen wone bañ topp ci seen ginnaaw, yal na leen fi Yàlla bàyyi yéen it, sàmm leen, taxawal leen, taxawal cër yi, taxawal wér-gu-yaram yi, lépp luy jafe-jafe lu ñuy mbokk yi seetaan Touba Monde bi si bi, ñu ngi leen ko waxee woon, ñu ngi fii ci Touba kër Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, di jébbale daayira bi nga xam ne mooy daayira fédération Nihmat Rabbil Alamin bi nga xam ne at mu jot dañuy dajale jëwriñ yi nga xam ne ñoo ko seq yëpp fu ñu nekk ci monde bi yëpp, ñu jógee Amérique, ñu jógee France, ñu jógee Allemagne, ñu jógee Angleterre, ñu jàkkaarloog mbokk mi nga xam ne Sëriñ Mbacke Seck mi jógee Côte d'Ivoire, jiital fi waa Côte d'Ivoire, ñoom it ñëw ci daayira bi, nuyu ko, ziyaar ko, tatagal ko, bàyyi ko rek mu wax li nga xam ne moom la gis tey ci daayira bi ak it li nga xam ne moom la war a jot li mbokki taalibe yi nga xam ne bu demee ñoom ñoo ko yebal, war naa am rendre compte bu mu leen def. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di la balaax, di la balaax, di la ndokkeel it ci bisu màggal gi ñu weesu, muy màggalu Touba. Tey ji ñuy jébbale daayira fii ci sëriñ Cheikh Mbacke, muy yoon bu njëkk gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi ko def woon Daaru Xudoos ci sëñ Ahmadul Maxtaar. Ren ji suñ borom def la ko neex, ñu ñëw fii ci sëriñ Cheikh Mbacke parce que yéen a jébbal muy benn. Ñu ngi lay ziar, di dellu ziar, di ziar mbokk taalibe yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare bu wér. Xanaa di sant rek ba suñu borom boole ci jataay bi mu jataatu lislaam boo xam ne ni suñ kilifa ñooñu ko digaloon, ñu ko daan ànd di ko siyaare ci sëñ Amadou Mokhtar. Yàlla suñu borom def daaw moom lañ ko jébbaloon. Avant ñuy dellu, Yàlla suñu borom def ci la gën, te xam naa bokk nañ ci daayira yi nga xam ne ñoo ko mujjee jox ab liggéey. Kon nag loolu dañ ko def ak sant Yàlla. Mu joxoon ci ab liggéey bu am solo mu ñu waroon a tàmbali, muy kër gee nee bañ fa jógee la ñëw sëñ Cheikh mi Bambali mu joxaat ñu ndigal, ñu ne lu sëñ bu santaane woon rek nañ ko continuer. Ba ren muy premier jébbal boo xam ne dañ koy ñëw di ko siyaare, di ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, barke Nabi Moustapha, ñu yàgg ko teewe ñun ñëpp. Waaw, di wax ne ànd bi moom ñun waa Côte d'Ivoire ànd nañ ci bu baax a baax a baax, rafetlu ko, ndax lii nag lañu suñ mag ja digaloon, loolu suñ kilifa yi digaloon, loolu suñ Mudu Musaa santoon it. Kon comme ña nga ca nag, ñu ngi sant suñu borom bu baax, di ñaan suñu borom gën koo yokk, gën a yokk taxawaay bi, gën ñoo sàmm, aar na ba li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa bu mu ñu réer. Yàlla nañu Yàlla defal kàttan ba ñu ak ko fekke, barke Sëñ Tuubaa. Sant nañ bu baax a baax.
Waaw, xanaa bu fekkoon ne mënoon nañoo xam, tudd nga ko léegi rek, maanaam liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Ahmadou Mokhtar joxe woon daaw, te Yàlla dogal sëñ bi di ko saytulu, muy miiru Tuubaa bi. Buñ doon maanaam xëy na xayma wala xool loo xam ne fi la liggéey bi toll ak fi ñu jëm, ndax doon na loo xam ne des na ko mën a xayma loon joxe goon wala ak it yoon wi, ndax tànk yi gaaw na jëm ci liggéey bi wala déet?
Waaw, loolu nag ñu ngi ci doon soññee ba am na commission bu ñu defaroon boo xaye ñoo waroon taxaw loolu, ba am na ñoo xaye sax am na addi yi ñu indi yoo xaye ci la war a dugg, waaye dañoo bëgg bu ñu siyaaree pare ñu defaat commission bu mag doon a waxtaan ba xam fu ñu toll ci liggéey bi. Kon nag daal ñun moom tàmbali nañ ko jegoon ci liggéey bi, am na addi juñ dugaloon, ñi ngi am nañ commission boo xaye ñoo yor loolu. Waaye nag comme dañoo ñëw màggal si, dañoo bëgg bu ñu màggalee pare, buñ fan ñu jógee ci lii, ñu seet fu ñu daje, xool ba xam dañ koy tàmbali wala ba xam fu ñuy taxaw. Ci loolu daal ci lañ nekkoon, waaye ñun moom tàmbali woon nañ ko bu yàgg, ñun ñu ngi ci liggéey bi incha Allah.
Ba tey it bala ñu lay bàyyi nga dem rek, liggéey bi buñ ko waxee xam na dana jaadu nit ñi xam lan la, ndax tabaxum kër la wala ndax ab miir la wala lu mu mën di doon, ndax ñu ci bari dañ lay wax rek liggéeyu sëñ bi, waaye liggéeyu sëñ bi ñaare ngir ñu xam lu mu doon yi dañuy jaar ci digg ba, ak it maanaam bañ xamee lu mu doon ba noppi, sas wi nga xam ne moom lañ joxe woon, ñu ne nañ ci góorgóor la, taalibe bu nekk lan moo ci aw sasam, muy 200 000 francs CFA. Xëy na buñ ko dee xayma ci ñi bokk ci wàllu Europe day toll ci ay 300 euros yu tegal noonu. Mooy kon ñu fàttaliku ne liggéey la, mooy miir boo xam ne moom la ñu war a miiraat bayti, ndax miir bi fi nekkoon dafa xawoon a sooxe, ndax dafa xaw a yàgg. Cheikh Amadou Makhtar moo ko joxe woon daaw, joxe ndigal li mu fi mujj a joxe ci kaw suuf mooy miiru bayti bi. Tey daf ci am lu mu ñu ci digoon nag ci defar gi, mooy seen njëriñ a ngi ci, kon nañ ko defar. Mooy miir boo xam ne moom la ñuy fàttali ñëpp, bépp taalibe boo xam ne yëngu ko ak foo mën di doon ak nag loo mën di xam, ndigal liñ ci joxe mooy 200 000 CFA. Waaye nag ku ko amut it te am loo man it, loo joxe it des na la ko ca defal, ndax lu baax moom maanaam amul commencement, am na commencement waaye amul yemukaay. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu it waa Côte d'Ivoire, di leen wax nga nuyul ñu baax na leen seen yóbbante ñëw na, gis nañ ko, ñu ngi sant bu baax a baax. Jërëjëf. Jawrinu Mali ji moom it incha Allah ñu ngi ziar bu baax a baax jawrin. Gannaaw bi nga xamee ne jóge nañ ci jawrin ji nga xam ne moo jóge Côte d'Ivoire, ñu nekk ci jëwriñ ji nga xam ne mooy suñu dëkkandoo la, xëy na moo ñu gën a jege ci wàllu frontière, mu nekk Mali. Ñu ngi koy ziare, di ko gërëm, di ko balaax, di ko masawu ci coono yi, di ko wax rek ziare comme ni ñu ziare jëwriñ yëpp. Gannaaw bi nga xam ne yow la fi waa Mali yebal, buñ ko mënee waxee noonu, ndax yéen yaay jëwriñ ja, comme ñëw ci seen tànk, ñëw ci seen loxo, ñëw ci seen làmmiñ, mooy ziar boo xam ne tey lañ ko jëkk a def gannaaw bi nga xamee ne def nañ ko sëñ Ahmadou Makhtar daaw, te Yàlla dogal suñu borom lim dogaloon. Ñu ngi lay ziar rek, di la nuyu, di la bàyyi it maanaam ak jëwriñ yi nga xam ne wala mbokki taalibe yi nga xam ne dañ laa yebal. Nit ki ku ko yebal nag daanaka yaa ko sas, bu fa dara amee da nga ko ne nangam ji laa fa jële woon, comme xëy na da nga ñàkk nga sànni ci ñoom ay baat yoo xam ne day jëm ci siyaare bi.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Man la Serigne Cheikh Modou Mbacké Thiam, président fédération Cheikh Modou Moustapha Al Karim bi nekk Touba Mali, nekk fële ci Bamako. Di santaat Yàlla bu baax nag ci bim ñu may ñu fekkee ren bokk ci jébbale bii nga xam ne mooy suñ première édition, ñu koy jébbale sëñ Cheikh Mbacké Bombali fii ci Daaru Xudoos. Wax dëgg Yàlla, fi lañ yendu tey, ñu defal ñu teraanga yu am solo ba fi ñuy wax ak yow nii, teraanga yi ba léegi ñu ngi koy dund. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan liggéey bi nga xamante ne bi ñu ngi koy liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ak Cheikh Modou Fall Karim, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa nangu. Am nañ ci yaakaar ndax Cheikh Modou Fall Karim day li mu bëggoon ci ñun moo ñu ànd booloo doon benn. Te tey boo xoolee partout dans le monde, fépp fu taalibi Sëñ Tuubaa nekk, rawatina taalibi Sëñ Modou Fall yi, ñoo daje fii di joxe seen addiya.
Kon nag liggéey bi yàlla na ko Yàlla nangu, barke Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi lay sant bu baax yow itam, wax dëgg Yàlla, di leen sant yéen it jëwriñ yi, ndax doon jëwriñ da yombut. Ndax jiite boo ko defee xëy na bu neexee rek ñëpp a bokk, waaye léeg-léeg bu sooxe amee wala dara am rek, yow ci sa bopp da ngay yëg loo xam ne maanaam njiit laa tax. Waaye nag loolu ñuy ñaanal leen Yàlla musal leen ci ba faw, teg leen ci maanaam yoonu jub, teg leen ci jubal, ndax yéen a ngi ci. Xanaa doole la ñuy wax, waaye di la gërëm di sant it waa Mali ji nga xam ne ñoo fa nekk, jottali leen sunu cantaay, ndax am sax xëy na am na ñu teewul, waaye ñu teew seen xel a nga fi. Ñun ñi teew na nga leen teewal. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp Yàlla delloo leen ci jàmm, del si waat leen ci jàmm, ñu dajewaat fi jàmm, te jàmm rek sax lépp laal lépp ci barke sëñ.
Di ñaan tamit ci barke Cheikhul Khadim, siyaar bii ñuy def, di ñaan suñu dëkk ba ñu jógee muy Mali, kenn ku ne dégg na xat-xat yi ak jafe-jafe yi ñuy dund, situation yu metti. Di ñaan nag képp ku nekk fii rek ñuy sàkku ñaan ci waa Mali, Yàlla delloo si fa jàmm, ndax kat jàmm kat fu mu am ci la lépp mën a sotti. Waaw, kon nag ñu ngi koy sàkku ci mbooloo mi, di ñaan daal ñu ñaan ci barki sëñ bu tedd bii ñu bëgg a jàkkaar lool, Yàlla na Yàlla dolli jàmm Mali, dolli ko Sénégal, dolli ko ci àdduna bi yëpp, barki Cheikhul Khadim. Di leen sant yéen tamit, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bari, barki Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bari. Di ñaan ñëpp it ñoom it, comme ni mu ko waxee rek, ku ci mën a ñaan nga ñaanal leen, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ak ñaan mooy armub jullit. Comme ak ñaan mooy armub jullit, te foofa it fañ nekk ku ngeen xam ne maanaam sunuy mbokk lañ, lu jege la, di nga xam ne bu dee ak daay bu lakkee dana dugg foofa, dana dugg fii, bu duggee fii, bu jógee fii dana dem foofa. Kon nañuy ñaan rek ba maanaam lépp sedd ca borom bés bi mën na ko, li war ki ne bés na ko, Yàlla na ko Yàlla saafara ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi leen ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci kër Sëñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Mbàkke Madina, di ko jébal li nga xam ne mooy daayira bi nga xam ne mooy fédération Nihmat Rabbil Alamin, seq ko ak jëwriñ yi nga xam ne réew mu ne am na ko fa teewal, ñuy seq ak ñoom waxtaan rek ngir buñ demee ñoom itam li nga xam ne dañ leen a yebal, ñoom it danañ mën a am li nga xam ne moom lañ leen defal rendre compte ci wàllu kii bi. Jamono ji ñu ngi wax ak yéen ci xaar sëñ bi muy génn. En attendant sëñ bi génn, ñu ngi ak kenn ci jëwriñ yi muy sëriñ Abdou Diop bu Italie, Touba Zingoña, ñëpp xam ko ci wàllu yëngu yu daal yi, ñi koy ziara baax a baax. Sëñ bi ñu ngi lay ziare, fekke woon ko daaw ci kanamu sëñ Cheikh Abdou, sëñ Cheikh Ahmadul Muxtaar. Yàlla def ren maanaam def la gën bi mooy yoon bu njëkk bu ñuy siyaare sëñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina. Ñuy di la ci ziar, di ci ziar gaa yëpp, di it sàkku rek maanaam ay baat wala ay leeral wala ab ziar boo xam ne day jëm ci mbokki taalibe yi nga xam ne moom ngeen fi taxawal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa fédération Nihmat Rabbil Alamina, njabootu Cheikh Moustapha, rawatina waa diaspora bi ñëpp rek ci àdduna bépp rek, ci gox yu fasantikoo, ñoo leen di amaan mbégte lool di teewaat seen kanam, di saare bu baax a baax a baax, di teew fii ci jëmmal waa Italie, rawatina sëñ Ahmad Dieng mi nga xam ne si mooy jëwriñu fédération Italie. Ñu ànd ko nag ak waa Italie, mën naa ni Italie gépp ñu ànd ko ak ñoom, ndax ku mel ne sëñ Moustapha Xuma di suñ jëwriñ nekk fii, bu dee section bi ñu bokk, sëñ Ahmad Dieng mi nga xam ne si mooy jëwriñ section bi mi ngi fii toog. Su ko defee ak sëñ Modou Guèye mii nga xam ne si moom lañ nekkal bokk ci kii bi, ak secrétaire général sëñ Moustapha Guèye mi nga xam ne si mooy secrétaire général fédération Nihmat Rabbil Alamin mi ngi teew fii, ak sëñ Modou Mbow mi nga xam ne si kenn ku ne xam na ne mooy fédération confédération Europe gépp moo ko jiite. Kon buñ teew fii, wax dëgg Yàlla dañ ne Italie ñi ngi teew ci kanamu Italie, waaye nag ñi ngi teew ci kanamu diaspora bépp, ndax mboolem jëwriñ yi yoo xam fasanti ko comme ni ko Cheikh Mbacke Mbuub tudde léegi, fenn fu nekk ci Italie, gox yi, Afrique, Asie, Amérique, fépp teew nañu fi, ñoom ñëpp rek àndandoo di siyaare son sang bi nga xam ne si mooy jëmmi Cheikh Moustapha. Ñu di ko ñaanal son borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Kon yéen ñi nga xam ne si wax dëgg Yàlla yéen a nekk fii, jëmm yi nga xam ne si son borom dafa dogal ñu nekk ca réew ma yebal ñu, ñuy ay ndaw yoo xam ne si ñu néew lañ ci mbooloo mi nga xam ne ñooy liggéey liggéey bi, ñu teewal fi mbooloo mi. Yéen ñi nga xam ne yéen jotali kaddu gi ba fu waay man di nekk, ngeen fekk ko ci ëttoom, fekk ko ci saalam, wan ko li nga xam ne mooy li fi ruuse. Yéen dañ leen di ñaanal saa su ne saa borom gën leen a dëgëral, gën leen a kattanal ba li ngeen bëgg ci liggéey bi, ci liggéey bi Cheikh Moussa, saa borom def leen ci kawe seen jot ci barke Cheikh Moussa. Ña xanaa dañuy sant rek bu baax a baax a baax waaye Italie gii moom, ndax wax dëgg Yàlla li fi teew ci ay jëwriñ ci Italie, wax dëgg Yàlla li ñu teew yëpp, te buñ toogee fii dafa am ñoo xam ne si ñooy suñu jëwriñ ñun waa diaspora bépp, njabootu Cheikh Moussa. Bu ñu tuddee ku mel ne Baye Sidi Lo mi ak Baye Kamal Dieng mais daanaka mën naa ne mën naa tënk mbooloo mi ak sëñ Moustapha Xuma. Kon ñoo ñooy jëwriñ yi nga xam ne si wóor na ma ne ñun teeg fii ñooy suñu jëwriñ, ñoo ci mag ñoom ñëpp. Te ba liggéey bi commencé ba léegi, boo doon wax ak ñoom kañ la liggéey bi commencé, 1963 lañ lay wax.
Kon nag ñooñu yàgg xam nañ dara ci liggéey bi. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaan saa borom gën leen dëgëral ci barke Cheikh Moustapha. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëwriñ, xanaa bala ñu lay bàyyi dañoo bëggoon rek maanaam tuuti soññee ci liggéey bi nga xam ne ndigal li nga xam ne moom la doomi Seex mu mujjug doomi Seex Mamadou Moustapha joxe, muy mujjug ndigalug sëñ Ahmadou Mokhtar, mooy miiru bayti bi. Ku ne xam ne bayti maanaam la fa ne ci wàlli maanaam xéewal ak la fa ne ci wàlli kiimaan, buñ koy defaraat mu joxe ko. Bi mu ko joxee, Yàlla dogal bi mu ko joxee bi at mi daataan del si suñ borom def ci moom lu gën. Sëriñ bi it feddali ko, maanaam du ñàkk it maanaam ku mel ni yéen jëwriñ yi ngeen di fàttali nit ñi liggéey bi li ko tax a jóg ak li ci mën a am jóge ci lu baax, ak kenn ku ne la nga xam ne moom la ca warloog moom ci ngeen mën koo def.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ, ndax liggéey bi day sëñ bi dañu ko junjoon 2024. Bi ñëwee 2024 daf ñu ne am nañu liggéey yoo xam ne si war nañu koo liggéey te maag yéen a ko fas yéene ànd. Lii la ñu wax 2024. Yàlla dogal mu ne ay liggéey la ñu waxoon booba. Yàlla dogal booba am na ñu junj liggéey ya, waaye biñ demee ba Yàlla dogal ñii di ko siyaare 2025, mu ne ñu miir bii de laa bëgg ñu beesalaat ko, te yéen ñi laa bëgg ngeen fas ko yéene seet boole ñu ci suñu jëwriñ muy sëñ Ousmane Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ne ñu mooy jëwriñ, moom laa teg liggéey bi ci loxoom, ñu ànd kook moom. Kon loolu nag day tegtale ne liggéey bi Cheikh Moustapha kenn ku ne xam na ne biñ ko sosee ba léegi bayti kenn mosu koo beesal. Kon wax dëgg Yàlla buñ toogee ba tey ñu sant ñu ko, kon dañoo war a góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax xam ne yombul. Mi ngi mel ne jumaa ji laa koy méngaleel, ndax fii ne jumaa ji def ba sun borom sosee jumaa ji ñu taxawal ko ba léegi, man liggéey bi lañ fa amati boo xam ne ñu ngi koy woote di ko beesalaat di ci sant mbooloo mi. Miir bii noonu la demee. Kon kenn ku ne ci ñun biñ dajee it ci kanamu sëñ Abdourahmane Mbacke mu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu xalaat foofu ne kenn ku ne day ci ñun bu defee 200 000 dana nekk loo xam ne si liñ bëgg daañu ko am. Ñu commencé di ca dox, mboolem jëwriñ yëpp nekk fi nag, ñu fas yéene ànd ci loolu di ko soññee. Kenn ku ne ñu ne ku mën a joxeel say wayjur nga joxeel ko, ku mën a joxeel say mbokk nga joxeel leen. 200 000 francs CFA lañ ji laaj kenn ku nekk. Ñuy ñaan kenn ku nekk rek boo ko joxee, jàpp naa lu yomb lay doon ci njabootu Cheikh Moustapha. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay siyaar yow itam bu baax a baax, di fàttali rek liggéey bi comme ni mu ko waxee, 200 000 francs lañ ci laaje CFA. Bu dee fekkee ñu toll ci wàllu Europe ak yooyu mi ngi war a toll. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi siyaare yéen ñëpp ñu seetaan Touba Monde bi TV. Ñu ko waxee rek, ñu ngi ak jëwriñ yi tey nag, ñu ngi ak jëwriñ joo xam ne comme fédération Ansaaru Diina la nekkal bu Italie, boole ko fédération bi nekk ci ñëw fii it, maanaam bokkati ci njiit yi fédération Nihmat Rabbal Alamina. Ñu jàkkaarloog moom, bég lool ci jàkkaarloog moom nag, ndax bu ñu ko mënee wax dañ naan ñun ñuy wax ak yéen mooy suñu référence, mooy suñu njaatige ci lépp. Bu Yàlla dogalee ba tey ji luñ mën ci daayira bi wala luñ ci mën a ngor-ngor rek, jëmmam ji lañ koy sante, ndax bi ñuy commencé metti woon na, mu teeta ñu teg ñu ci yoon, jàngal ñu bañ agsi fii tey. Kon moom lañ koy ziar di ko gërëm bala ñoo commencé moo waxtaan. Sëñ Modou Mbow, ñu ngi lay ziar, di la gërëm, di la ziar ci bis bi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Sëriñ Modou Gueye, ñoo ngi lay delloo ziar ginnaaw bu ñu sante sunu borom, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, ñaan Sëriñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal tamit sëñ Cheikh Bopp mi ñuy ziare mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal sunu wasila Cheikh Moustapha moom Sëriñ Mbàkke Mohamed mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te di ko ñaanal bépp jullit bu leen ko yéene. Xanaa di am mbégte rek di teew si fii tey ci ziar général bii nga xam ne si moom la ñuy def fii, ñun waa Darou Khoudoss gépp ñu daje fi. Xam naa nag di profité ci occasion bi rek di soññee ci liggéey bi nga xam ne si Cheikh Ahmadou Mokhtar moo nu ko doxoon, te waxtu wi daaw mu fàttali woon na ko, Yàlla sunu borom dogal li ko soob ci moom. Kon bu ñu ñëwee fii ci sëñ Cheikh Bombali di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér te yàgg jiite liggéey bi, ñoo ngi ci soññee mbokki taalibe yëpp te xam ne bayti googi moom, ah, ku ni bayti rek wax nga lépp, jaratul benn benn kii buñ ci war a dolliwaat, ndax bayti moom yóbbaale na aw turam, te it wax dëgg Yàlla war naa war a mel bu gënul ci kër yi nekk ci Touba rek wala ci réew mi yëpp it, war naa wokk ci gën a yi ci gën a baax, yi ci gën a rafet. Kon nag loolu rek la ñuy soññ mbokki taalibe yëpp, di ñaan kenn ku ci nekk yal na la sama borom dolli xéewal ak sutura ba nga mën cee def li nga yéene. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay ziare, ñu ngi lay dellu ziare sëñ bi, di la sant it ci xam nañ ne kàddu yi moom am na solo, am na solo koo xam ne yal nañ ko dégg te jafe ko. Kon ñu ngi koy jégalu moom it.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sabina wali wali. Namoon naa auditeur wala auditrice wala internetu Xasida Online Touba Monde bi, sunu rajo. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax.
Di leen namm lool te di leen ziyaare. Amaan mbégte nag del siwaat ak yéen ci xew-xew bi nga xam ne nun waa Daaru Xudoos gépp noo ko bokk, muy njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim, tënku ci turu Nihmat Rabbil Alamin te nekk ci diaspora bi. Noo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di teg nuyoo beeg ziar bi ci loxol kilifa gu tedd gi nga xam ne ci barabam la ñu ne, muy Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha, te tey Yàlla def muy kilifa Daarul Xuddus ak Guy Mbind. Di ñaan siyaar boobu mu tegal ko ci loxol sunu yaakaar tey ak ëllëg, Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir. Di ñaan sama borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Noo ngi am mbégte lool tey ñëw ci ziar bi nga xam ne dafa lëkkale mboolem dawaayir yi ne ci adduna bi wërngal këpp ba mu des Sénégal, ñu ko wax diaspora. Tey njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko dale Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ba ci Serigne Ahmadul Makhtar. Noo ngi siyaare ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Dëkk yi fi teew nag bokk na ci Italie, Serigne Ahmadou Dieng mooy jëwriñ ja, waaye sëñ Abdou Diop, Serigne Moustapha Xuma ak sëñ Moustapha Fall ñoo fi teew ak mbooloo mu takkoo takku. Allemagne, Serigne Abdou Salam Faye mooy jëwriñ ja, mi ngi ànd ak magum daara Serigne Makhtar Niang. Waa France, Serigne Kamal Dieng moo fi teew du Touba Marseille, di jàmbaalo ci liggéey bi ñu miin ko. Portugal, jëwriñ Serigne Cheikh Ndiaye mooy jëwriñ ja, waaye itam Soxna Awa Ndiaye moo ko fi teewal. Waa Amérique, jëwriñ ji mooy Serigne Cheikh Amar bu New York, ñu ngi koy ziar baax di ko jaajëfal, ànd ak sunu wajur Baye Sidi Lo. Argentine, jëwriñ gi Serigne Khadim Ndiaye, waaye yabal nag Serigne Dame Cissé. Waa Côte d'Ivoire, jëwriñ gi Serigne Bat Seck teew na. Waa Mali, jëwriñ gi Serigne Cheikh Mbacke Thiam teew na. Waa Mauritanie, jëwriñ gi Serigne Modou Gueye teew na, ànd ak Serigne Mor Ndaw. Waa Gabon, jëwriñ gi Serigne Massaer Fall teew na, ànd ak mbooloo mu takku. Afrique du Sud, seen jëwriñ Serigne Ousmane Sey dafa am ngant, waaye yabal na Serigne Dindi Ndim ak Serigne Cheikh Mbacke Lay ak Serigne Moussa Gueye. Waa Guinée Bissau, seen jëwriñ Serigne Modou Sarr teew na, ànd ak Serigne Bassirou Sène. Waa Brésil, jëwriñ Serigne Ibrahima Fall teew na, ànd ak mbooloo mu takku. Kon mbooloo mi loolu mooy ñi nga xam ne mooy dawaayir yi fi teew, mu toll ci 13 ci diaspora bi, ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mooy lëkkale mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim nekk fii, nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal jëmm ji nga xam ne waxtu bi daaw moom la ñu doon jébbal liggéey bii, muy Serigne Ahmadul Makhtar. Yàlla na ko Yàlla dool yërmaande ak njëggal ci barke Cheikhul Khadim. Tam ñu bañ a fàtte joxoñ bu rëy bi nga xam ne joxoñoon na ko, muy liggéey boo xam ne sax dékkoon na ko mbooloo mi, mbooloo mi dox nekk ci. Yàlla nanu àggale jàmm ba jébbal ko Serigne Cheikh, ba mu sasaan nu yeneen ba nu jébbalaat ko ko ci barke Cheikhul Khadim. Serigne Cheikh nag dañu koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, ndax gis ngeen bi mu toogee dafa gën a jege la njaboot Cheikh Moustapha ak njaboot Cheikh Lamine Bara. Gis ngeen màggal Hisrul Muharram gi nga xam ne moom la ñu génn, taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw na ko ci njaboot Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak njaboot Cheikh Modou Moustapha, ànd ko àndin bu rafet. Waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw siyaar si ko, ànd ak seen jëriñ Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Cheikh Sidil Muxtaar. Waaye loolu moom dafay yàgg, ndax la ko dale ci sëñ Modou Bara ba fi mu ne, ku mag ci Daaru Xudoos yaay jiite ñaari kër yi, ku mag ci Guy Mbind yaay jiite ñaari kër yi. Loolu yàlla na yàgg lool, ndax Cheikh Moustapha ak Cheikh Modou Lamine Bara jënn jëm rek lañu, ndax wayjur wu tedd waleen meññ dafa jaayante jaayante bu rëy ba tey jeexital yi ñu ngi koy gis. Kon na ngi ñaanal Cheikh Ahmadul Muxtaar, yàlla na ko Yàlla dool yërmaane ko njëgal, di ko ñaanal sunu sang yi jiitu, muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Salih ak Serigne Mouhamadul Moustapha moom Serigne Salih, nga xam ne dafa fonkoon njaboot Cheikh Modou Moustapha gi lool. Yàlla na Yàlla defal leen njëggal, yàlla na Yàlla yërëm leen bi jaay Seydina alayhi salaatu salaam. Maa ngi ànd ak sëñ Modou Mbaye Thiam Baye Fall, sama jëwriñ rajo Xassida online Touba Monde bi. Xam naa incha Allah rabbi léegi sëriñ bi agsi, bu ko defee mbooloo mi daañu saafonte ak moom. Nu ngi fii nag ci kër Serigne Cheikh Mbacke gi nga xam ne moo ne ci 30 bi, ñu koy wax 30 Serigne Cheikh. Fi la ñuy ziare. Ñaareelu ci ëppoon nag ñu ngi daa nekk ci Baytul Atiq fële ci Daara Xudus, waaye ndigal li ñu jot mooy nu fekk Serigne bi fii nga xam ne mooy këru boppam fii ci Touba Daarul Xudus, soriwul dara kër Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad. Kon nu ngi jaajëfal mbooloo mépp, di leen sant, di leen gërëm, di xam ne Serigne bi li rek la bëgg ci taalibe yi. Kon man li may ñaan mooy déwén ak jàmm bu ñuy ñëw, daayira yi nañu gën a yokk, mbooloo mi gën a yokk, ndax Cheikh Moustapha kat lépp lu waay liggéeyal Serigne Touba ci moom nga koy sofe, ndax la Serigne Touba gënoon a bëgg ci ak dundam moo ko defal, mooy moo andi Serigne Bamba Touba, moo andi jumaa ji, moo fondement jumaa ji, waaye moo andi raay bi. La mag moo doon wax naan sëñ Modou Moustapha daa dëkk raay bi dikk, waaye raay bi dikkut mu dëkk. Loolu nag taxawaay bu am solo. Sëñ Modou Moustapha daa dëkk raay bi dikk, waaye sëñ Modou Moustapha raay bi dikkut rek mu dëkk. Kon loolu taxawaay bu am solo la. Kon yàlla na ko Yàlla fay ci loolu nga xamante ne ay réalisation la mu defal ko l'islam. Kon ak njabootam bu ñu booloo tey ñoom ñëpp doon wenn say di siyaare ki ko fi teewal muy njalbeen yi màggalam Serigne Cheikh Mbacke, yàlla na màggal téeméeri màggal yu tàmbalee ren barakat Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom tamit la ko way jërëm a bàyyee woon rek Serigne Mbacke Madina ca la nekk, muy jaamu Yàlla ak liggéey ak njar njaboot gi ci lislaam. Ñu ngi koy ñaanal jotaayam bi yàlla na yàgg lool te ànd ak wér bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam. Di ñaanal mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp liggéey guddeeg bëccëg suba ngoon, ñuy soññi bokki taalibe yi ngir rek ñu gën a doon wenn say.
Ndax kat Cheikh Moustapha, dégg naa bi mu toogee di sëñ Touba, am na mag mu ñëw ni ko: "Mbàkke, dama laa bëgg jàppale ci liggéey." Mu ne: "Fexeel ba defaral ma sa jëmm, ba ma defaral sa jëmm rek dana jakk." Bu kenn koy defaral boppam rek, waaye nu tak aw say taxaw buntu Daaru Xudoos liggéeyal Cheikh Mouhamadou Moustapha. Noo ngi siyaare ñëpp, li ko dara ci njaboot sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma mi ko njëkk a wuutu, ba ci sëriñ Mbacké Madina mi toog ñaareelu xalifa, ba ci sëriñ Dan Xarilo mi toog ñetteelu xalifa, ba ci sëriñ Aliou mi toog ñeenteelu xalifa, ba ci sëriñ Xaadim mi nekk juróom xalifa, waaye ba ci ki nga xamante ni muy sëriñ Ahmadul Mokhtar mi nga xam ne moo tëj càllaleeg doomi Cheikh Moustapha yi ko wuutu, ba ci ki nga xam ne tey mooy première sët bu dégg Cheikh Moustapha, dégg Serigne Bara, yàlla na yàgg loolu te ànd ak wér, muy Serigne Cheikh Mbacké Madina. Kon xam naa incha Allah rabbi taala ñu ngi xaarandi Serigne bi. Bokki taalibe yi nag jóge nañ fu ne, ni ma ko waxee, ci réew yu nekk. Wax dëgg Yàlla, ndax man li ma gën a neex mooy fépp foofu dem ci àdduna bi, man fi ma demagoon yëpp, ci quatre continents yi ma demoon yëpp, foofa dem liggéey Sëñ Touba, waa Daaru Xudoos ñoo ko jiite. Loolu nag lu rafet la, ndax Cheikh Moustapha moo njëkk a wut Serigne Touba, waaye tamit li nga xam ne mooy daayira doomam ju baax ji Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo ko joxoñ l'islam. Kon foofi dem ci àdduna bi, moo xam muy États-Unis, moo xam muy Europe, moo xam muy Asie, foofa dem liggéey Sëñ Tuubaa bi, daayira yi njabootu Cheikh Moustapha ñoo ko jiite, wala boog ñu kenn gën leen caa jàmbaare. Kon loolu dafa ne wane aw yoon ni Cheikh Moustapha mooy yoon wi, ndax kat dañ ne tegale bu jubee ba na ca suuf moo baax te moo jub, te ba ci ba njëkk mooy Cheikh Modou Moustapha moo njëkk wut Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi jaajëfal mbokki taalibe yëpp, di ñaan sunu borom mu gën a dolli bennoo gi, sunu borom mu gën a dolli xéewal yi, ba liggéey bii nga xamante ni sëñ bi Cheikh Moustapha teg na ko loxob Serigne Cheikh Madina, nu ànd ko ak moom ba ak am ci la ko njort ci barke Cheikhul Khadim. Maa ngi jaajëfal baax sama cameraman sëñ Modou Mbaye Thiam Baye Fall, di ko jaajëfal baax a baax. Mu mel ne xam naa ci kanam sëñ Dame Cissé dana ci ñëw. Am na lim bu takk boo xam ne gàttandoo nañ ko xisroona Muharram bi, ndax mooy 101 at bi sëñ bi ñibbisee Touba ci ati wolof. Daaw moo nekkoon centenaire bi ndeysaan, te sëñ Ahmadul Maxtaar jiite woon ko. Kon dafa mel ne wàññi bu ne ci benn lay tàmbale. Kon 101 at bi dafa tàmbale ci premier sëtu Cheikh Moustapha al Karim, mu ne toog jëmmi Cheikh Modou Moussa tak jëmmi Serigne Mbacké Madina, muy Serigne Cheikh Mbacké Madina. Incha Allah sëñ Daam ci kanam dana leen limal lim bi nga xam ne jàng nañ ko ci Alquranul Karim, jàng ko ci xasida, waaye def ko ci ay salaatu ala nabi, def ko ci istighfar. Wasal Karim, nuxayikum wa nuzurukum wa naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ bi, noo ngi sant Yàlla mi nu may nu teewu jataay bu tedd bi, muy sa njalbeenu jataay ci jataay bi Cheikh Moustapha. Yàlla na yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér. Mbooloo mi ne fi sa kanam, ñi ngi sant Yàlla ci Yàlla may gim nu may jataay bii nu jataay ko ak yow, di sant sunu borom ci may gim nu may nu fekke jataay bu rëy bii ak bis bu rëy bii, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu jaayante ci Cheikh Ahna Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, di ñaanal kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool Mbàkke te may ko wér. Mbàkke, noo ngi yëkkati kàddu ziyaare, kàddu masawu coono ak kàddu taasu ci barke Mbàkke, di la ziyaare ci turu Nihmatu Rabbil Alamin, muy njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ci génn Sénégal, mboolem ku nekk ci njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, la ko dal ak sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke ba ci sëriñ Amadou Matar ba ci sa jëmm ji tey wuyoo Daaru Xuddoos, ñoo ne fi sa kanam tey. Noo ngi tuub rek jóg gi ñu jóg nii sa kanam di jël kàddu, nu ngi koy tuub bu baax a baax Mbàkke, di la nuyoole ak mbooloo mi nga xam ne ñoo teew fi sa kanam. Daayira Rahmatu Rabbil Alamin Touba Diaspora, ñi fi teew Touba Italie, jëriñ Serigne Ahmadou Dieng dafa am ngant, waaye yebal na mag ñu baax, teewal nañ ko fi, ku mel ne Serigne Moustapha Xuma, Serigne Abdou Diop ak Serigne Moustapha Fall Bologna bu bàyyi Cheikh Fall Téere. Allemagne, Serigne Abdou Salam Faye teew na, mooy jëwriñ mi ngi ànd ak sunu magum daara Serigne Makhtar Ñang. Waa France, sunu jëwriñ Baye Kamal Dieng mi ngi nii toog. Touba Portugal, seen jëwriñ Serigne Cheikh Ndiaye dafa am ngant, waaye yebal na soxna Awa Ndiaye. Touba Amérique, jëf sunu jëwriñ Serigne Cheikh Amar mi ngi nii toog fi sa kanam, ànd ak sunu magum daara Baye Sidi Lo Ndaam. Touba Argentine, jëwriñ gi Serigne Khadim Ndiaye dafa am ngant, waaye yebal na Serigne Dame Cissé, mi ngi nii toog. Touba Côte d'Ivoire, seen jëwriñ Serigne Bàcc Cissé mi ngi nii toog. Touba Mali, seen jëwriñ Serigne Cheikh Mbacke Thiam mi ngi nii toog. Touba Mauritanie, seen jëwriñ Serigne Modou Guèye mi ngi nii toog, ànd ak Serigne Mor Ndaw. Touba Gabon, seen jëwriñ Serigne Massayer Fall mi ngi nii toog. Touba Afrique du Sud, seen jëriñ Serigne Ousmane Seye dafa am ngant, waaye yabal na Serigne Dindi Ndiim, Serigne Cheikh Mbacke Lay ak Serigne Moustapha Guèye. Touba Guinée Bissau, seen jëwriñ Serigne Modou Sarr mi ngi nii toog, ànd ak Serigne Bassirou Seye. Touba Brésil, seen jëwriñ Serigne Ibrahima Fall mi ngi nii toog. Mbacke, nun ñëpp noo ngi mii toog fi sa kanam di ñaan si jotaay Cheikh Modou Moustapha bii, yàlla na yàgg lool Mbacke te ànd ak wér, ba mboolem loo ko bëgg liggéeyal nga am ca lu ko ba njott boo geestu gis nu. Kon damay jox kàddu gi rek Serigne Dame Cissé mu limal nu li nga xam ne Mbacke moom lañ gàttandoo bis bu tedd bii nga xam ne mooy sa njëlbéeni màggal ci jotaay Cheikh Moustapha, muy suroona Muharram, dañ fi jàng ci alquran ak ay xasida.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, Siraatal lazina an'amta alayhim xayril mahdubi alayhim wala daalin amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacke ibnu Serigne Mbacke Madina ibnu Cheikh Mamadou Moustapha ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ñu ngi koy nuyu baax moom Serigne Cheikh, di ko siyaare bu baax ci turu mboolem fédération, confédération Nihmatu Rabbil Alamina diaspora. Ni ko Serigne Cheikh Mbacke waxee rek noonu la demee. Màggalu Serigne Touba gii de mooy Serigne Muharram tam bokk ci bis yi gënal Serigne Touba ci kaw suuf. Doon wax naan allahumma ij'al xayra ayyaami yawma alxaaka. Looloo waral diaspora bi doon ko gàttandoo li bëgguk Serigne Touba mi nga xam.
Noo ngi tàmbalee sunu nuyoo ci sëriñ bu tedd bii nga xam ne moom la ñu siyaare si tey, mu taxawaay fi taxawaay jotaay sëñ Modou Moustapha. Waaye li may ñaan ñun ñi fi teew ñëpp, nu bokk ñaan Yàlla bàyyi ko fi lool, mu wér, gudd fan. Siyaar bii nuy def, nu def ko lu yàgg yàgg yàgg, yàgg ko fe fekk mu yàgg noo jox ay ndigal. Sëñ bi kon maa ngi wax ci turu mbooleem ñi nekk ci diaspora bi di tukki. Ñu def ma nag may seen magum taalibe. Sëñ bi, loolu nga ñaanal leen ci cër boobu ñu ma jox, mu sedd sama xol lool. Nga ñaanal lu ci nun ñëpp, Yàlla gën koo dëgëral te ndil yàgg la fee fekk. Kon Seex, li may wax rek mooy ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci bi nu dellusiwaatee fii dajeeg sunu sëriñ bu tedd bii mu jiite njabootu sëñ Modou Moussa gépp nekk seen kanam, nu toog ci jataayam bii, dégg nga maam, fas ko yéenee siyaare. Loolu ñi ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bu loolu jàllee itam, sëñ bi, mbokki taalibe yaa ngi nii ñëpp lim nañ ko léegi, duñ ko limaat, ndax liñ fi wax doy na sëkk ci leeral ak wax ñi jóge ci diaspora ak ñi ko jiite. Kon mbooloo mi ñoo jiite diaspora bi. Waaye Mbàkke, gannaaw buñ la ñaanalee fan wu gudd wu ànd ak wér, li nga bëgg a liggéeyal sa toolu maam sëñ Touba ci njabootu sëñ Modou Moussa lépp nga def ci lu kawe sa njort te ànd koog nun. Noo ngi ñaan itam nga ñaanal bokki taalibe yi nga xam ne seen yéene rëy na lool, nga ñu joxoon leen ab liggéey itam, nga ñëwaat feddali ko muy miir bii, nga ñaanal leen ci ba ni nga ko bëggee ñu def ko ba mu mel noonu, ñëw teg ko sa loxo. Loolu itam nee nañ woon doléance boobu lu seen yéene la ñoom ñëpp ñi nekk ci àll bi, te itam ñi ngi ci, waaye bëgg nañ ci nag sag ñaan ba ni nga ko bëggee yow, ndax ndigal lu jóge ci yow buñ sañoon fa saasa lañ koy daal def mu am nañ ko bëggee. Kon yaakaar nañ ne boo nu ñaanalee tey jii rek ci jataay bii lépp dana daal di yomb. Kon Seex, ñu ngi sant mbooleem mbokki taalibe yi fi ñëw ci seen taxawaay bii, di leen di ñaan nag nu takkaat laxasaay yi bu dëgër a dëgër, ndax liggéeyu sëñ Tuubaa amul wàcc. Lu dañ ciy nekk rek, lu amul wàcc nag dañuy takk laxasaay yi te góorgóorlu. Te itam li ñuy def nii, sëñ Tuubaa angaaru dax la, noo daanoo rek noonu ngay noonu. Te itam liggéeyam bu mu doon bu ñu yëkkati bu ne na nga xam ne bërigob diw la, bu ñu teg ci mbartal boo dee day dem. Lii ñu sant nii ni ñu ko bëggee dana ko amee. Kon nag maa ngi wax sama mbokki taalibe yi, bu leen ci kenn mën, bu ngeen jógee fii lu ngeen mën na ngeen ko ci def ak lu ngeen mënul. Loolu maa ngi koy ak yeneen yi ñëwaat yëpp, parce que liggéey bi yemul fii rek, yemul fii rek. Kon sëñ bi na nga nu ñaanal ba li ñu yéene ci kër gi muy kër sëñ Modou Moustapha, ndax nun amul dul kër gi. Sëñ Touba kenn ku ne da nga am sa bunt ci moom, bunt yëpp a baax, ñëpp ay njaboot gi, waaye nun suñ bunt Yàlla dogal na mooy sëñ Modou Moustapha. Tenu nangu ko lool nag. Loolu nag bu fekkee mooy sunu bunt, bëggoon nañu, dégg nga maam, yow mi nga xam ne yaa fi nekkal kër gi, lépp loo xam ne lii bëgg nga ko ci njaboot gi, loolee nga amee ko noonu ko bëggee. Kon Yàlla na ko Yàlla def. Ñaan ko, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
Kon nag nu bokk déglu sëriñ bi Mbàkke daal, noo ngi yeesal sunu jaayante, di feddali sunu laxasaay, di ñaan nga yàgg fi loolu te ànd ak wér. Barab bii nga xam ne day barab bu tedd, Baytul Atiq, nga xam ne am na wàccuwaay wu rëy ci yoon wi, nga xam ne liggéey bii nga xamante ni moom la ñu àdduna bépp ñeetu nun dong na am ko, muy liggéey Sëriñ Tuubaa bi, fii la ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu ak Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu fa Yàlla féetale njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha, liggéey bi jóg ñu war koo taaral miir boobee, Mbàkke nga ñaanal nu ci barkeb liggéey bu ton woowu bi nga xam ne sëñ bi sababu xaybati an Allaha araada an anaala min ujaa wa yakuna shafiyan li xawmi wa ko xaadiman fi daw mi, kenn bañ ñu ci ëppale ci barke Cheikhul Xadim. Noo ngi ñaanal Mbàkke, Yàlla na nga fi yàgg te wér, Yàlla na fi ñëw at yu bare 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 bari, Mbàkke te fekk la fi.
Kon dey bokki taalibe yi nu déglu Alaaji Fàllu Mbàkke Abdou Xarim mi sëriñ bi jox kàddoom, wax ko li mu jëme ci yéen ci tontu, nu bokk ko teewlu.
Bismillahi rahmani rahim.
Mu ne bismillahi rahmani rahim.
Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin.
Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sëriñ bi mi ngi leen di delloo nuyoo bi ngeen ko nuyu.
Mbokki taalibe yi di waa Daaru Xuddoos yi ne ca diaspora, Serigne Cheikh Mbacke Madina nee na mi ngi leen di delloo ab nuyoo.
Di leen delloo sant.
Di leen delloo sant.
Di leen delloo gërëm.
Di leen delloo dollee gërëm.
Ci jëf ji ngeen xam ne.
Ci jëf ji nga xam ne.
Yëkkati ngeen ko.
Yëkkati ngeen ko.
Ngir jëmmi Seyxul Xadim.
Ngir jëmmi Seyxul Xadim.
Jaarale ko ci Cheikh Mamadul Moustapha.
Jaarale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Te ngeen yàgg koo def lool.
Da ngeen yàgg koo def lool.
Ci kilifa yi jiitu woon yëpp.
Ci kilifa yi jiitu woon yëpp.
Te lu ci bari mu fekke ko.
Te lu ci bari mu fekkee ko.
Xam na ngeen ko doon jëfee.
Nee na xam na na ngeen ko doon jëfee.
Mu gis ak yokkute it tey.
Mu ne nee na gis na ci ak yokkute it tey.
Kon pas-pas bi ngeen yoroon.
Nee na kon pas-pas bi ngeen yoroon.
Dolli ngeen ko lool.
Dolli ngeen ko lool.
Mi ngi leen ciy sant.
Mi ngi leen ciy sant.
Te di leen ci ñaanal.
Te di leen ci ñaanal.
Toogaay bii mu toog nag.
Mu ne toogaay bii Yàlla def mu toog ko nag tey.
Dafa mel ni toogaay mu jëkk ña.
Weesuwut ak toogaayu jëkk ña rek.
Ku ne gis na ni Cheikh Mamadul Moustapha.
Ku ne gis na ne Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Bu mosaa jotaayoo mbooloo mi nii.
Bu mosaa jotaayoo ak mbooloo mi nii.
Bu leen santee ci doxin wi ba noppi.
Bu leen santee ci doxin wi ba noppi.
Lay aadaam.
Lay aadaam.
Tey warteefam.
Tey warteefam.
Moom mu soññe.
Mooy mu soññ leen nag.
Soññ gi ci jiitu.
Mu ne soññ gi nag li ci jiitu.
Mooy li dox suñu digganteeg sunu borom subhaanahu wa taala.
Mooy li dox suñu digganteeg suñu borom subhaanahu wa taala.
Mi ngi ciy soññ boppam di leen ci soññ.
Nee na loolu yi mi ngi ci soññi boppam di leen ci soññ.
Ñu gën cee góorgóorlu.
Nu bokk gën cee góorgóorlu.
Gën cee farlu.
Gën cee farlu.
Mu ñor nu xomm.
Loolu yi dana ñor xomm.
Ba loo xam ne.
Ba loo xam ne.
Daje na ak ndigalul Yàlla.
Daje na ak ndigalul Yàlla.
Ñu ni ko tegg fa suuf.
Ñu ne ko tegg fa suuf.
Jël ndigalul Yàlla la.
Jël ndigalul Yàlla la jëfe ko.
Looluy dëgëral.
Nee na loolu yi mooy dëgëral.
Te it loolu la nekkoon.
Te it nee na loolu yi ci la nekkoon.
Mag ñi ci loolu lañ doon soññee.
Mag ñi ci loolu yi lañ doon soññee.
Sëriñ bii moom yoon wi itam.
Sëriñ bi moom yoon wi itam di Seexul Xadiim.
Ku yër dara ci mbindam.
Ku yër dara ci mbindam.
Wala nga xam ca dara.
Wala nga xam ca dara.
Da nga xam ni waxam yëpp foofu rek la jëm.
Da nga xam ne waxam yëpp foofii rek la jëm suñu digg ak suñu borom.
Kon nag bu toogee moom it.
Nee na kon bu toogee jotaayu Seex Moustapha bii tey.
Faaw mu soññee ci.
Faaw mu soññee ci.
Fekk na nag.
Fekk na nag.
Am na dalu xel ci yéen bu baax.
Am na dalu xel ci yéen bu baax.
Ndax booloo gii ngeen booloo.
Ndax booloo gii ngeen booloo.
Ittey suñ borooma.
Loolu yi ndigalul suñu borooma yitteem la.
Ittey sëñ Bamba la.
Yittey Seyxul Xadiim la.
Cheikh Mamadul Moustapha rawatina ci.
Cheikh Mamadul Moustapha rawatina moo jiitu woon ci yitteem.
Liggéey bi mu ci liggéey moom.
Liggéey bi mu ci liggéey moom.
Ba yoon wi agsi fii mu agsi.
Ba yoon wi ànd agsi fii mu agsi.
Kon bu ñu dajee def nii ngeen def.
Nee na kon bu ngeen dajee def nii ngeen def.
Kër yëpp booloo.
Kër yëpp, kër Daaru Xudoos yëpp ànd booloo.
Ngeen di góorgóorlu ca la ndigali sëriñ borom, sunu borom yi.
Góorgóorlu ci li jiitu muy ndigal Yàlla suñu borom.
Góorgóorlu ci li sëñ Modou Moustapha daa fàttali.
Góorgóorlu ci ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Moustapha daan fàttalee ko soññee.
Ci waajur yi fi jaar yëpp soññee ko ba tey.
Waajur yi ko fi wuutu yëpp soññee loolu yi rek.
Kon lii sëñ Ahmadul Muxtaar waxoon daaw.
Mu ne kon la sëriñ Ahmadul Muxtaar waxoon daaw radiyallahu taala anhu.
Te ngeen tudd ko fi léegi.
Te ngeen tudd ko fi léegi.
Mi ngi koy feddaliwaat.
Muy ndigalul liggéey boobee di xidmatul Moustapha muy miiru Daaru Xudoos mi ngi koy feddaliwaat.
Ndax kër ga.
Ndax nee na kër googi.
Ku ne xam na ne këru barkeelu la.
Ku ne xam na ne këru barkeelu la.
Ay booti kese la feete.
Ay booti kese la feese.
Ay barke képp la feese dell.
Ay barakaat képp la feese dell.
Kon ku ca jëf.
Nee na kon ku jëf ci kër yooyee.
Li sëñ Lo wax léegi.
Nee na li sëñ Lo wax léegi.
Manante ca.
Manante ca.
Am na lu muy jur ci jaam yi.
Am na lu muy jural ki ko def muy jaam yi.
Kon nag nañ ca manante nun ñëpp.
Nee na kon liggéey boobu mi koy soññee nañ ca manante, ku ne na ci jéem a man moroomam.
Ku ca man sa moroom.
Ku ca man sa moroom.
Mu jàpp mu dab la dana jafe lool.
Pour mu dabati la nee na dana jafe lool.
Kon nag noonu mi ngi koy soññee.
Kon nag nee na mi ngi koy soññee.
Kon nag jërë ngeen jëf.
Mu ne kon jërë ngeen jëf.
Ah, li mu waroon a wax lépp it.
Nee na li mu waroon a wax lépp it.
Du weesu rek.
Du weesu rek.
Sant ak gërëm.
Sant ak gërëm.
Ak soññee.
Ak soññee.
Kon mooy kàddu yi.
Nee na loolu yi mooy kàddu yi.
Mi ngi leen di gërëm.
Mi ngi leen di gërëm.
Di leen ñaanal sunu borom.
Ngeen am ndam ca fa ngeen nekk.
Ngeen am ay ndam ca fa ngeen ne, la ngeen di wut Yàlla ngeen ko am mu jàpp.
Mucc fa itam.
Nee na na ngeen fa mucc it.
Tey lu ngeen fa jëlee.
Tey lu ngeen fa jëlee.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom barkeel.
Te fulal leen ko njaboot gi yëpp.
Te Yàlla fulal leen ko, defal leen ko ngeen muurloo ko ak njaboot gi.
Ñu ngi leen di ñaanal fu mu toll.
Mi ngi leen di ñaanal fu mu toll nag.
Di leen gërëm.
Mi ngi leen di bàyyi xel baax, mi ngi leen di gërëm.
Di leen sant.
Mi ngi leen di sant bu baax.
Loolu rek mooy waxam.
Nee na loolu yi mooy kàddu yi.
Kon nag li ci des.
Kon nag li ci des.
Sëñ Mbay.
Nee na sëñ Mbay.
Mu ngoog.
Bismillah.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maanaa kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci sëriñ bi, dégg nañ ko nun ñëpp, ngir gën a sant nag moo waral nu baaxoo ci jotaay bii ak jotaay yi nu mel, yow ma Ashura ak bii. Saa bu ñëwee, kilifa yi jiite mbooloo yi di jëwriñ yi, ñu daje, kenn ku nekk tànn sa mbooloo ñaari nit ñoo xam ne ñooy représenté ñi ci des ñëpp, ñu jox leen diplôme d'honneur bii di mandarga moo xam ne Xubbul Moustapha la tudd, sopp Cheikh Moustapha, Xadimal Moustapha, Seydina Mouhamadini Moustapha moo nekk nii. Ren nag kilifa yi bi ñu daje ba daje, joxe nañ tur yi, moom laay lim rek, jox diplôme yi sëñ Moustapha mii, mu jox ko seeni woroom. Sëriñ bi ñaanal nu. Sëriñ Muudu Moustapha nag moo ne woon: allahumma ijma li shamli fii ma uhibbu kama uhibbu, wa hab lana fi biladina xisban wa raxadan wa numuwan fi l amwali wal anxaami wal xarsi wa ribxan bila kasaadin, wansurna wasturna wahdina ila siratika almustaqimi, sirata allazina an'amta alayhim gayril maxdubi alayhim wala daalin. Kon daje bii ñoroon na ko lool, muy àndandoo bi doon benn ci mooy sart yi mu teg. Mel nu ko nee na sart ba ca jiitu mooy nu ànd nii nu def te gën koo dëggal, gën koo dolli, gën koo dëgëral. Loolee mooy bëggam gi jiitu ci bëggam, ndax bu ànd amee jàmm am, bu jàmm amee islaam door a mën a dox, diine door a mën a dox. Kon ànd mooy jur jàmm ji nga xam ne bu jàmm amee ñu mën a jaamu Yàlla. Kon ànd bi moo jiitu ci ndigal yi, jàmm rek a cay topp, mën a jaamu Yàlla, mën a liggéey rek a cay topp. Loolee nag tax na sëñ Moustapha Seck ak sëñ Modou Cissé ca Touba Argentine, sëñ Mass Diagne, soxna Awa Ñang ca Touba Nouakchott, sëriñ Amdi Moustapha Guèye, soxna Mbène Mbaw ca Touba Treichville, sëriñ Abdou Fall, sëriñ Baye Ale Diop ca Touba New York Amérique, sëriñ Abdoul Khadir Sarr, sëriñ Assane Samb Touba Allemagne. Naka noonu sëriñ Muudu Sey Ndiaye ak sëriñ Cheikh Ale Ndiaye ca Touba Portugal, sëriñ Bassirou Sène, sëriñ Dame Amar ca Touba Guinée Bissau, sëriñ Moussa Niang, sëriñ Mor Ndour ca Touba Gabon, sëriñ Amdi Kane, sëriñ Dame Mbaye ca Touba Italie, sëriñ Mamour Sey, sëriñ Amdi Gueye ca Touba Afrique du Sud, sëriñ Pablo, soxna Yaata Diagne ca Touba France, sëriñ Moustapha Ndoye, soxna sëñ Yaata, sëriñ Pablo, sëriñ Yaata Diagne ca Touba France, sëriñ Moustapha Ndoye, sëriñ Jabel Xumma ca Touba Brésil, sëriñ Daaru Cissé, sëriñ soxna sëriñ Cawa Jaw ca Touba Yamoussoukro, Oustaz Pape Mbay, soxna Fatou Sarr ca Touba Mali, Cheikh Sidaati Thioune ak sëriñ Booli Thioune ci Touba Dakar, di njabootuk Cheikh Amadou Gueye Thioune. Lii mooy ñi nga xam ne moom lañ décerné diplôme d'honneur Xubbul Moustapha, bëgg Cheikh Moustapha. Ñu seen ne yii ngay rawante, ñoom ñëpp a ngay rawante ci toolu Cheikh Moustapha, waaye jëwriñ ja soññi nañ mbooloom yëpp, décoré ñii ci Daaru Xuddos, muy ndam loo xam ne sëriñ bi ñaan na ci léegi. Nee na tur wi na ànd ak baatin bi ak saahir si, ku ci jot na nga ko làmboo ba sa mbooloo mi sa gannaaw yëpp nañ ca jotaale. Ku ko jot ku ne mbooloo mi sa gannaaw nga ko yoral, waaye yow dong moomoo ko. Kon sëñ Moustapha Fall, liggéey baa ngoog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Nu ngi ñaan Yàlla suñu borom ci barkeeb jotaay bii, yaakaar nañ ne gërëm na ko de, jotaayub jullit, jotaayub murit, jotaayub taalibe, jotaayub cofeel, di seet di ziyaara sunu sang, te ziyaaratu siyaadatu ziyaadatu. Nu ngi ki ñaan bu ko Yàlla nangoo, Yàlla na fi gën a yàggal Serigne Cheikh Mbacké Madina, Yàlla na ko jang, Yàlla na ko wéral, Yàlla na ko musal, Yàlla na ko lafal cet akum ndog Ba mu yàgg fi ba liggéeyal Cheikh Moustapha liggéey bu kawe ñort ci yaari këram yii muy Daaru Xuddoos ak Njaaréem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Sëñ bi, li ñu la bëggoon a leer rek, Mbàkke, mooy njabootu Cheikh Moustapha gi fu ñu nekk te fédération Serigne Bara ne fa, lu ñuy def ñoo koy àndandoo. Ni nga xam ne Mbàkke noonu nga boole ñaari kër yi, loolu ñoom feddali nañu ko. Dëkk bu ci nekk, lépp lu waa kër Cheikh Moustapha def ak Sëñ Bara ñoo koy àndandoo. Loolu nag, Mbàkke, lañ la bëggoon a leeral.
إلهي إلى المختار بما وزلي بتسليم.